Bu leen fàtte di abonné ak di cliquer suñu ay cloche ngir ngeen di am suñu vidéo ci daax daax. Ñoo Far TV, suñu mbégte mooy suñu bànneex. Ñoo Far TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الخلق وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen jaajëfal, di leen ndokkeel ci weeru mag bi ñu nekk, mu di weeru koor bi nga xamante ni suñu borom moo koy fayal boppam. Yàlla na ñu suñu borom fay lépp luñ ci jëf, yàlla na ko borom bi subhaanahu wa taala nangu. Gannaaw loolu, ñoo ngi rafetlu jataay bu baax ci weeru koor wi, ni mu demee ak ni ngeen koy toppee bu baax, mu lu am solo. Xëy na amoon na ay leeral yu mbokk yi sàkku woon ci ñun ñu leeral ko ci waxtaan wu amoon ci télévision bi ñuy wax TFM, ku ñu wax Serigne Ndiaga Diop doon ko waxtaanee, mu jëmoon ci maam Cheikh Ibrahima Fall ci ak dundam. Mu nekkoon waxtaan wu am solo boo xamante ni gën nañoo xamal kan mooy Cheikh Ibra. Cheikh Ibra nag, comme ni mu ko waxee rek, ñoom mag ñi seen dund gépp histoire la, waaye seen dund gépp ay leçon la yoo xamante ni nettali gañ koy nettali du nettali ko ngir ay karaama wala ay xarbaax, waaye duñoo bëgg ñu mën a xencu seenu yoon ba mën caa jaar ba yoon wan tegu woon ñu tegu ci, muy lu am solo. Loolu tamit ñoo ngi ci sant bu baax, di ci gërëm. Beneen bi tim mooy waxtaan wi ni mu demee, ñu am ay seetlu yu bari yuñ ci seetlu, muy ay njuumte yoo xamante ni day faral di dal maanaam boroom xam-xam wala képp kuy wax rek, maanaam mucc ci mën ne na lu jafe la, ndax wax moom dafa jafe, ndax daanaka njuumte lu nekk la lay gaaree. Sëñ Ndiaga Diop ci waxtaanam ñu gis ne dafa tudd ne njarekat, wala boog niñ déggee ci biir waxtaanam, dafa mel ne askanu njare moom benn mbir lañ xamoon, mooy lu jëm ci sunguf ak reen ak yu mel noonu. Loolu nag dafay safaanoog biir waxtaanam. Li tax muy safaanoog biir waxtaanam danañ ko tudd, mooy njare dafa nekkoon askan woo xamante ni askan wuñ yàgg a xam ci diine, ba seeni maam boo xoolee diine ci ñoom la jaar. Njare mu di askan wu yàgg lool boo xamante ni seen maam ju ñu wax Demba Njare, nga xamante ni satub Njaañaan Njaay. Demba Njare moomu doon góor yàlla gu mat sëkk, jaamukatu yàlla bu ragal yàlla, boo xamante ni def na ay kéemtaan yu bari bari ci ak dundam yi woon ne kii moo nekkoon borom jamono. Maam Demba moomu nag du nekkoon ku yàlla baaxal, ku yàlla may xam-xam, may ko xam-xamu zahir waaye may ko xam-xamu baatin, ba taxoon mu ñaan suñu borom defal ko barke ci ak njabootam. Loolu moo ko ñaanoon. Barke boobu nag moo topp bépp njare njare boo xamante ni sellal nga, jub nga rek, barke boobu maam Demba ñaanoon dana la wuy si. Njare nag, comme ni ko sëñ bi waxee, mu ne dañoo ràññeekoon ci sunguf ak reen ak yu mel noonu. Loolu njuumte la. Li tax mi doon njuumte moo ñoom fi ñu cosaanee seen maam daana ko liñ xamoon mooy jàngale téere yàlla bi ak yëre ay nit di leen defar. Loolu lu yàgg la woon ci jamono avant Sëñ Tuubaa di feeñ jamono, yàgg na lool. Kon ñoom seenu askan liñ leen xamee mooy ci jaamu yàlla, ci yare, waaye xamewuñ leen rek ci asraar comme ni mu ko waxee. Ndax bu doon asraar rek lañ leen xamee, kon duñ am ay góor yàlla yu mat sëkk ci yàlla. Waaye yàlla dalee la may maanaam xam-xam boo xamante ni bu kenn du sikk sàkk, akuk ragal yàlla, akuk jub, moo tax ñu mën a indi ay ponkal ci géew bi. Ponkal yi nag man nga ci tudd Cheikh Ibra moom nga doon waxtaanee, ndax Cheikh Ibra léppam génnul njare. Cheikh Ibra, Cheikh na Seynabou Ndiaye mi ko jur ci biir njare la bokk.
Waajuram Ahmadou Rokhaya Fall, yaayam ci biir Njare la bokk, bañ na ba sax moom bàmmeelam Kër Saliou lañ ko denc. Kon kooku Njare lim am lépp Njare la ko amee moom Cheikh Ibra. Cheikh Ibra buñ di wax góor yàlla dëggantaan gu mat sëkk, xam yàlla dëgg, loolu ñu ngi ko nampatalee ci kër ndeyam, mu yoroo ci kër ay nijaayam. Kon loolu dafay tegtal ne kii fi mu yoroo rek mooy bërëbu xam-xam. Bu yorowaatoon beneen bërëb tim la ñoona mel noonu la ñu mel. Gis ngeen koo xamante ni daa juddoo ci maanaam doon am mbër, màggee ci, bu màggee ci mbër rek lay doon. Cheikh Ibra nag dafa juddoo ci foo xamante ni maanaam ay borom xam-xam lañ, ay nit yàlla lañ. Moo tax ba mu juddoo seen biir ci bàyyi ko ci soxna Seynabou Ndiaye, moo tax day daal di mat sëkk. Ndax yàgg nañoo xamante ni yàgg nañoo wax ne maanaam wàllu kaamil moom du góor moo mën a doog indi ko, waaye jigéen ci boppam moo ko mën a indi. Jigéen nag lay tax mu am ko mooy ñu yar ko mu bokk ci askan bu baax, mooy tax loolu mu mën ko am. Soxna Seynabou Ndiaye nag daa bokkoon ci askan wu baax, askanu Njare, muy baayam ak yaayam lépp ci biir Njare la bokkoon. Moo tax bi Cheikh Ibra gane jamono bokk ci góor yàlla yi. Kon loolu mi ngi ko amee ci këru ndeyam. Xam ngeen ne tim Cheikh Ibra kër baayam ay buur lañ woon, ñoom ci côté buur lañ doon dox, waaye ci côté ndeyam moom ci côté xam-xam, ci côté diine, ci côté yar. Léegi yow boo wëlbati ko wax ne ñoom Njare reen sunguf yooyu lañ xamoon, loolu njumte la. Kon li nga wax ak li am dafay safaanoo. Ok, dafay safaanoo bu baax a baax. Kon ñu xamante ne Njare daal aw xeet la woo xamante ni liñ am lépp li leen ko may mooy topp yàlla, bàyyi ay teram moo leen ko may. Waaw, Njare nag liñ am lépp jëlewuñ ko ci Cheikh Ibra, donte Cheikh Ibra ci ñoom la bokk, waaye Cheikh Ibra avant muy gën a jamono fekk na Njare am li ñu am lépp. Ba fii may wax yow am na ci ay awliyaullahi, ay kilifa ci Njare yoo xamante ni maanaam boo demoon seen bàmmeel nañ faatoo woon ba léegi nii noonu dañ menaat. Loolu muy ñu yàlla barkeel seenu dund, ñoo xamante ni ci lu lew rek lañ daa dund, lu dagan rek. Ok, ba pare yàlla may leen barke, ndax xam ngeen ne barke suñu borom dana ko def fu ne. Suñu borom dana jël aw xeer rek def ci barke, nit ñëpp ñëw di ko topp. Xam ngeen ne xajarul aswad aw xeer la boo xamante ni la Seydina Omar waxoon rek, ba mu gisoon yonent bi di la foon duma ko def, ngir lan? Barke jee ca nekk, ñëpp di ñëw. Boo demee Makka da nga fa dem foon ko, xeet yu mel noonu. Nga gis ne yow moo Arafa ab doj la boo xam nit ñi dañ fay dem di fa ziyaare, te pourtant ab montagne rek la, waaye barke moo ci am. Nga gis ne maanaam Moussa fi mu doon dee rek suñu borom moo wax ne foofu ñoo ko barkeel. Waaw, nga gis ne béréb yu bari yàlla tudd ne ñun ñoo ko barkeel, ba ci ay nit lu ci mel ne yonent yàlla Isa bi mu naan suñu borom moo ma def yonent ba noppi barkeel ma fu mu mën di nekk. Kon loolu barkeel la bu ko topp. Nga gis ne yàlla tam jëlaat na barke def ko ci maam loo xam ne sax du nit, def na ko ci lu ñu lekk lu mën a garab, garabu zeytoona. Xam ngeen ne yàlla dakaa barkeel ba nit ki saa yu ko dee jëfandikoo feebar yu bari du ko dal, moom garab googu ñuy wax zeytoona. Kon loolu yàlla moo ko barkeel. Ba ñëw ci Cheikhuna Ahmadou Bamba mi nga xamante ni wax nañ ne suñu borom moo barkeel sama yëngatu, samay wax, sama jëf lépp. Nga xam ne Serigne Touba moomu lépp lu mu laal loola day barkeel. Serigne Darou Xasan moom ci keppaaru Serigne Touba googu fa la tarbiyoo ba Serigne Touba gërëm ko, digal ko mu demaat ci ay mbokkam. Kon Njare liñ am lépp maanaam du Cheikh Ibra moo ko fi indi. Cheikh Ibra avant muy gën a jamono fekk na Njare am li ñu am, xam li ñuy xam. Waaw, loolu ñu xamee ko noonu bu baax a baax. Ñaareel bi da nga wax ne waaw, gis na ne ci biir waxtaan wi mu mel ne tudd nga Cheikh Ibra ak njabootam niñ mel ci biir Mbàkke gi man yëpp. Dégg ñu benn yoon nga tudd foo xamante ni Cheikh Ibra ak Sëñ Daaru Asan. Te Cheikh Ibra ni mu bokkee ak Sëñ Daaru Asan amul kenn kum ko bokkal, du kenn kum ko bokkal foofu noonu ci ñi ngay tudd. Ok, Sëñ Daaru Xasan ni mu bokkee ak Cheikh Ibra amul keneen kum ko bokkal ci côté deret, bokkewu ko ak kenn. Waaw, ba nga gis ne sax Cheikh Ibra ci boppam rakkam ji ñuy wax soxna Seynabu Jóob, soxna Astu Jóob, nga xamante ni Sëñ Daaru Xasan moo ko yoroon, te rakkam la, ñoom ñaar ñoo bokk soxna Seynabu Njaay, te tuddoo ko. Te dañu gis ne loolu dafay tegtal na yow am na loo bëgg a jàngale wala am nga loo bëgg a leeral, muy ne tagg sab sëriñ yëkkati ko wota tax maanaam aw askan lañ am ci lu baax lépp nga bëgg ne loolu kat ci kii rek la jaar. Déedéet.
Yoonu askanu Njare lañ am avant Cheikh Ibra di ñëw, am nañ ko. Ñaareel ba tim mooy tudd nga ne buur tubaab bi ba mu ñëwee ci biir Njare dafa ñëw ne leen da ngeen di fay impôt yu mel noonu, ndax Njare daw ñu ko fay, ndax ñàng gi ñàng ak yu mel noonu. Ba waa Njare daal di woote daal lu mus am bu amee am na lu tax ñu dajaloo yónnee ci dëkk yi, yónnee Cheikh Ibra wax ko ko. Bi ñëwee Cheikh Ibra da leen la laaj na leen lu ngeen ko wax, ñu ne ko dañ ko wax ne ko doo dellusiwaat. Cheikh Ibra ne dana dellusiwaat ndax ñàng gi nekkoon ci yéen laa génne jox ko Sëñ Tuubaa, ku bëgg a ñàng ñëwaatal. Loolu muy njuumte lu rëy, ndax Njare ñoom dañ leen xamewut ay ñàng ak yu mel noonu. Ñoom li leen xamee mooy ay nit ñu jub ñu sell lañ leen xamee. Ay ñàng darul suñu mbir. Waaw, ñun li ñu xamee mooy jaamu Yàlla jub, Yàlla may ñu ijaaba boo xamante ni ci suñu barkeb maam Demba Njare Yàlla lañ ko amee. Barke boobu noonu amee wuñ ko ci Cheikh Ibra, barke boobu ci suñu maam Demba Njare lañ ko amee, moo ñu ko ñaanal barke boobu topp leel. Waaw, kon histoire boobu noonu nga ko nettalee demewul noonu, ndax histoire bi soose la, moom moo nekkoon ki jiite woon région Louga bépp. Bi muy dugg Louga Njare jox nañ ko ay tegtal yu rëy ne ko foofu kenn du fa dugg, ndax ay nit lañ ñoo xamante ni luñ ñaan loolu day am, luñ la wax day am. Mu dëgër bopp na day ñëw. Ba mu ñëwee ak la ci am lépp, fekkoon suñu maam ji ñuy wax maam Baara Jëy Sekk, moom moomoon dëkk ba, moom mag ca dëkk ba, ndax Njare ki mag ca dëkk bi rek yaa ko yilif. Fekk boobu moom moo ci magoon. Bi mu ñëwee moom la fekk ci li ñu mag ñi jot a nettali, muy ñoo xamante ni ñu xam histoire Njare la, ndax seeni baay fekke woon xew-xew ba te ñoo leen nettali, muy lu ñu xam loo xamante ni duñ ko sikk sàkk, ndax dañuy wax ne waa Njare ñoo gën a xam seen histoire keneen ku dut ñoom. Waaw, koo xamante ni yow bokkoo Njare nga bëgg na Njare lii ak lii la, loolu yaakaar naa njumte la, ak ku la ko mën di nettali loolu njumte la. Waaw, damaa jàpp ne histoire moom boo ko bëggee xam dëggantaan ci Njare da ngay dem ci ñoom ñu ne la nii ak nii la nettali, nii ak nii la demee, mooy tax la ngay wax mu mën a jub, nit ñi mën ko dégg. Soose moom bi mu dikkee maam Baara Jey Sekk moom la fekk ci dëkk ba. Ba mu ko fekkee dem ca këram jàpp ko, jëlu gaal ne ko da nga ko yenu, dinaa leen def ay jaam, dinaa leen toroxal nang wax fa yu bari. Bi mu génnee dëkk bi mag ñi da maam Baara Jey Sekk di nekk fi, lañ dajaloo ñoom ñaan ci Yàlla bu soose moomu bañ a yegg. Ban ñaanee sur le sens ci la soose faatu yëggut. Waaw, ña ko toppoon dem kazalik. Nga gis ne loolu moo nekkoon histoire bi. Njare soxla woon dem ci kenn di sàkku ndimbal ci jamono yooyu la, ndax jamono yi wax booba Cheikh Rafal boobu nekkul woon biir Njare, sori woon na. Cheikh Rafal boobu mi ngi woon Njaareem wala boog mi ngi woon Ndar, te boobu sëñ Daaru Xasan mi ngi seen biir. Léegi ñoom naka la ñuy mën a génnee sëñ Daaru Xasan bàyyi ko fi di dem di sàkku ndimbal Cheikh Rafal? Loolu xel nangu ko, loolu xel dakaa nanguwul. Ndax ñoom naka la ñuy demee Serigne Touba, Serigne Touba wëlbati ko boole leen ak sëñ Daaru Xasan ne leen neen ko topp. Sëñ Daaru Xasan doon ab jant ci ñoom, sëñ Daaru Xasan doon seen lépp. Naka la ñuy bàyyi seenub sëriñ bi nga xamante ne moom lañ gëm yaakaar ko di dem di sàkkuwaat ndimbal? Loolu damaa jàpp ne njumte la ci waxtaan daal, njumte la ci waxtaan, waaye demewul noonu dëggantaan histoire bi ñun doy, ndax histoire bi luñ maîtriser la, luñ xam la bu baax a baax, ndax suñu maam ñoo ko dund, ñu xam ko bu baax a baax. Kon loolu lañ amoon lu ñuy leeral, ñu xamante ne Njare ak Baye Fall yi benn lañ, ndax Baye Fall yi moom mënoo leen a tudd te doo tudd Njare. Waaw, mënoo leen a tudd te doo tudd Njare. Kon xëy na waxtaan wu demee ne ti nii di gëstu ba gën a am lu leer nañ ñi door a wax tamit day baax daal. Waaye boo jekki-jekkee ne ñii lii lañ xamoon, lii nangam ak nangam, loolu dafay wuuteeg li nga doon wax. Te Cheikh Ibra wax nañ ne bi muy ñëw li gaay yi xamoon yëpp xam na ko, fi nit di yegg yegg na fa, te loolu ña ngi ko nampatale ci kër ndeyam, ci kër nijaayam lañ nampatale loolu lépp def ko ci moom yi ba mat lim mat. Kon ñooñu boo wëlbati ko wax li nga wax, li nga wax dafa safaanoo. Kon ñu xamante ni daal nii rek la histoire moom moo demee noonu, parce que mën ngaa nettali loo xamante ni njuumte la, waaye boo gëstuwaatee rek nga xamante ni yow da ngaa juum. Ñoo ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, wasalaamaaleykum.
Bu leen fàtte di abonné ak di cliquer suñu ay cloche ngir ngeen di am suñu vidéo ci daax daax. Ñoo Far TV, suñu mbégte mooy suñu bànneex. Ñoo Far TV moo leen di ñaanal kooru jàmm.